Asalaamaaleykum mbokki amateur lamb. Tey nag ñi ngi fii ci stade Maniang Soumaré, ànd ak Sidi Diakhaté Production ak ñi nga xamante ne mooy comité régional de lutte. Waaye tey nag, tabarkàlla, dañu ñëw ci benn format mbapat boo xamante ni tournoi bu mag la. Ay mbër yu bari fas yéene cee daje, ay xale yu jóge ci gox goxaat, jóge ci dans la région. Ñoom ngeen gis ñi tey, tabarkàlla, macha Allah, dinañ ci gis. Waaye nag dañoo jël yëf yi rek dara jële ko ki nga xamante ne mooy Yves Lamine Ciss. Ñooy ne ànd ak yéen Dakar ak ci seen émission lamb en ligne. Ngeen gis nag loo xamante tey de mosu leen koo gis. Bëri dëgg ngeen di gis tey, ndax xale yi bu fekkee ne dóor amul, doole mooy génn ak technique ak xarañ. Loolu la ñu fas yéene wane tey, ànd ceeg yéen ci seen émission lamb en ligne. Ñu xool arrivé Yves Lamine Ciss, xool li nga xamante ne mooy lamb, ànd ak yéen ci Dakar Actu. Ay ci ñu dem.
May wax ni nag gars yi, kii nga xam ni moo ñëw fii Thiès, di suma xarit, di suma doomu ndey, maa ngi lay wax Modou, tey am ngeen gande, parce que nit ku baax la, ku def ay preuve am à travers la région de Thiès, à travers le Sénégal. Ba pare di nit koo xam ne lépp lu muy liggéey ci terrain, lu leer lay doon, lu jub lay doon. Ba pare am ay partenaires yu solide ci li muy def, ba pare xam fi muy teg tànkam. Moo tax monsieur Seck Ndour, maa ngi lay wax ni tey jii lii nga def ni tey jii, lii la président de la République bëgg. Bu président tabaxee arène boo xam ne dañ ciy def 32 milliards, yow nga xam ni politique de jeunesse du président de la République moom moo la soxal, loo xam ni jàpp ci moo la soxal, nga ni Sidi, il faut tey jii ma jëlaat sama la nga xam ne mooy sama bëgg-bëgg démb, muy làmb, ma accompagner la ci. Tey ñu am plus de 150 lutteurs yu war a bëre. Loolu nga ànd ak sa soxna, ànd ak mouvement bi yëpp, ànd ak tey jii képp koo xam ne moo dale ci ki tey jii ba jas dem ba Mbour. Vraiment, monsieur Seck Ndour, Sidi Diakhaté ngi lay gërëm di la sant, di wax ni gars yi nag maa ngi leen di gërëmaat leen sa tat. Ñii nga àndal nii mooy li gën a wóor, mooy la jeunesse. Tey jii bu fekkoon ay naxaate lañu, ñii xale yu am fayda lañu. Bu fekkoon tey jii da ngay nekk koo xam da ngay fo, ñii doo leen fi gis tey. Tey ku ci ne da ngaa bàyyi sa yitte, bàyyi sa li nga waroon a dox, bàyyi sa li nga waroon def, ni dañuy gunge ji ki nga xam ne tey jii mooy suñu leader, di suñu président, muy monsieur Seck Ndour. Monsieur le DG, soyez resté d'une chose, Sidi Diakhaté sera à vos côtés. Donc dinaa la épauler, dinaa la jàppale. Te j'en profite aussi pour remercier aussi vos belles dames. Aujourd'hui tey ni ñu soloo tey jii moo ma gën a ta kontaan lool. Tey jigéen ñi dañoo sol solu yéene, ñëw gunge la gunge yéene. Ma lay xamal ni daal Sidi Diakhaté kontaan na tey jii. Ba nga ñëwee nii, gis nga ni presse bi yëpp jógee pour ñëw seet si la, c'est parce que lii ci yow la. Nit ñi nag, Modou Ndiaye mii day wax ni ci jikko nga leen mën a tëree. Tey jii loolu nga wane nii. Kon nag vraiment Cheikh, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Buur, tey kontaan naa trop, mais ni ngeen xam ne am ngeen gande. Kii mooy Seck Ndour, nungu na tëkkale mais nunguwul dendandoo. Suma xarit la, di suma doomu ndey, di kenn ci man. Non, boo ko fekkee jas xam ne moo fi man, te boo ko fekkee Thiès gi aussi nga xam ne kenn mënu ko fi. Vraiment yal na Yàlla yokk xéewalam, yokk suturaam. Su Sidi Diakhaté parvenir tey jii ba mën a def lii tey jii, na ngeen xam ne c'est grâce à lui, parce que dugal na ci loxoom. Moo tax may wax excellence monsieur Macky Sall, ñoo ngi lay dénkaat kii nga xam ne mooy monsieur Seck Ndour, di promoteur immobilier. Donc di koo xam ne kenn la ci ñun, di koo xam ne mi ngi jàppale nit ñi guddi ak bëccëg, suba ngoon, ba pare di ko def avec désintéressement. Loo wax mu ni la man dara soxaluma lu dul accompagner la politique de jeunesse de son excellence monsieur Macky Sall. Kon nag monsieur Macky Sall, ñu ngi lay dénkaat kii nga xam ne voici.
Un jeune pour l'avenir. Voici un jeune qui travaille vraiment, ne serait-ce que pour la population du Sénégal, mais aussi tàmbalee di bay waaram fu mu ko tàmbalee ci buntu këram, fu mu ko tàmbalee ci buntu dëkkam, fu mu ko tàmbalee ci buntu région. Monsieur Seck Ndour, Sidi Diakhaté ngi lay gërëm di la sant. Yves Lamine Ciss mii nga fekk fii tey muy maire dëkk di maire Morola. Donc tey jii nga ñëw ci bisam bi, ah, dinaa la booleeg moom de, parce que moom aussi mi ngi jàppale nit ñi ñuy liggéey liggéey bu am solo ci gox ba, te incha Allah buñ fi jógee di nga xam ni Sidi Diakhaté partenaire la.
Mais noonu la, parce que comme manifestation bi dafa am dimension nationale, la commission technique nationale est là, le directeur technique Abdou Badji mi ngi fi, man je suis son adjoint, maa ngi fi. Et puis également aussi au niveau du CRG, je suis conseiller du président du CRG. Donc événement yu am importance yu mel nii dañuy ñëw teew pour que affaire yi aw yoon. Loolu mooy combat yi jàll, ku ci daanu ki daan da ngay ñëw ma jël sa licence pour mën a programmer yeneen combat yi. Moo tax dafa laaj concentration pour éviter des erreurs. Loolu moo tax may koy def ndànk-ndànk di ko benn bennal, am na ci solo trop. Mais bëre simple moo ëpp avantage parce que y a pas de coup, y a rien, mais technicité bi aussi tamit foofu la ëppee. Yenn façon jël yi da nga ko fay gis. Waaw, ci bëre simple nag, ci bëre dóor bi moom mën nga dóor nit ki rek mu daanu, mais fii il faut nga monter ay qualité technique yoo am. Waaw, et sur le plan physique et sur le plan technique et sur le plan tactique, yooyu yëpp ngay utiliser pour mën a daan sa adversaire.
Waaw, tey gars yi ñoo may indi, ñëpp a may indi, Modou, Mamsa, Ndiaye Diarra, ñëpp rek, ay Zal sama président écrit, ñëpp ak booy nekk sama koñ ñoo may indi quoi.
Kon daal xel dal na, yaakaar nga ndam li daal.
Non, mat na, barke Seexul Xadim mat na, billahi wallahi. Xaw ma ku ma ciy lijjanti, billahi.
Ñoom ñëpp laay daan si kàttanu Yàlla.
Yow daa mel ni catégorie poids lourd nga bokk.
Waaw, maa ngi si poids léger bi parce que Thiès dan maa namoon, waaw.
Damaa bëgg rek Yàlla may ma ko ma yóbbu ko sama kër.
Kon ba ci kanam tuuti.
Incha Allah, waaw.
Nga wane li nga Te cokkaas na ko jëm koo dugg waaye ñëwul.
Amul benn problème.
Hay laay mu koy jël, jël na tànk ba, Laay Gote jël na tànk ba, attention, attention, waaye xoolal xale bi fa mu rof tànkam ba. Laay nga ni tekk di ko déglu, mi ngay fàttali Balla Gaye. Attention, bu roccee tànk bu ko waree moom mu jeex de, maa la wax loolu. Laay Gote Boy Fouta daan na ko, combat bi yomb na ci Laay Gote, deuxième victoire Laay Gote. Laay Gote rakki Modou Anta aca demal ci ambiance ma xool. Reug Reug Boy Thiès, qu'est-ce que ça va donner? Ñëpp ci concentré noonu ci combat boobu. Yeneen combat yaa ngi dem, waaye dafa mel ni Reug Reug ak Boy Thiès rek nekk ci digg géew bi. Ñii seeni tànk dëq na, ñii seeni loxo foxoj na. Reug Reug jëm na ko, ah, boot na ko. La ilaha illallah. C'est le grand jël de l'année 2019. C'est le jël de l'indépendance. Reug Reug loolu la def. La ilaha illallah. Reug Reug wane na ne naa def affaire, ñii duma seen morom. Kooku yore drapeau de caractère. Cey Reug Reug. Reug Reug jël na Jaxaay Boy Thiès. Ñu dellu xool li am. Waaw, gis nga waa kër Babou Ngom a ngi noonu ak xale yi nga xamante ni gis nga fecc rek la ñuy def. Xoolal saafi ca biir. Li yàgg na ci làmb parce que nag mbër balay doon mbër day mën a bàkku, dégg galañ, xam ni nga xamante ni noonu la war a doxee. Làmba ngoo maa la wax loolu, ñii nga gis ñëpp ay futur champion la ñu. Waaye xale bii nga xamante ni mooy Wade di doom Babou, ah, ñu dem na ca combat diggante Reug Reug ak nga xamante ne mooy Laay Gote doomu Thiès. Reug Reug ne woon na ko su ma ñëwee Thiès nga xam may kan, su ma ñëwee Thiès du ma la bàyyil dara. Waaye Laay Gote nay bañ, xoolal téye na ngemb la, ngañ na ko. Mi ngi may fàttali jàppante bi nga xamante ni moo amante diggante Yékini ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, Balla Gaye 2. Nii la ko ñëwoon téye ko. Reug Reug jàpp na ca genn nga ba li nga xamante ne mooy xottam mi ngi feeñ, galgal na ko waaye demul. Reug Reug añ na ko, wëlbati na ko, daan na ko. Reug Reug daan na ki nga xamante ne mooy Laay Gote. Nee woon na ko ma la fekkee Thiès war na la tabarkalla ak su ko ci man. Waaye Laay Gote it n'a pas démérité parce La Reug Reug ngoog, loolay fair play. Nga gis drapeau bi nga xamante ne mooy drapeau Yves Lamine Ciss, ñëw tey jóge fi nga xamante ne mooy Morolan. Le promoteur du rail nekk ak moom ak waa Morolan gépp gunge ko. Gis nga ni mu fonke cosaanam, takk caq peme ba. Ñu del si waat ci li nga xamante ne mooy final ba nag. Reug Reug mi nga xamante ne moo jëloon drapeau Dakaractu, jàkkaarloo woon naag ak champion bu mag boobu nga xamante ne moo dëkk fii ci Thiès. Reug Reug a ngoog, jàppante nañu, ngem bi téyante, ku ci ne di guuxante. Reug Reug añ na ko, ah, Reug Reug daan na ko. Tey daal Reug Reug ay mboot la indaaleem, le troisième mboot final de Reug Reug. Reug Reug a ngoog. Loolu lañ leen indiloon fii nga xamante ne mooy stade Maniang Soumaré, ci grand tournoi de lutte sans frappe bi nga xamante ne moom la ñu au niveau de la région. Sidi Diakhaté ko ànd ceeg ak partenaire am yi, ànd ceeg waa Mera, ànd ceeg ay sponsor am yëpp, muy lamb yu neex. Nga gis Laay Gote ni mu ñëwee, gis Reug Reug ni mu ñëwee, ak yeneen champion ak yeneen champion. Ñu leen jox dig diggee ci yeneen lamb yi fas yéene am. Ah buur, tabarkalla, macha Allah, tey ku ñëw stade xam ni y a des futurs champions yoo xamante ne ñu ngi fi. Seen émission lamb en ligne ak Dakaractu. Xoolal ma Reug Reug ni muy doxee.